Waaye bii bis nga gis koo xam ne doonoon na lu ne, lu ne doonoon na ko, ñu tëral ko mu ne ñaaw, duutu man dara, ñu gas ba mu xóot, ñu denc ko dem. Te moom rek moo mën a wax, moo Yàlla. Te mu ñaar ñooñu dendalewu ma Yàlla kenn, waaye ku dem mënut a wax te Yàlla du wax, du wax, ndax laa taatikum illa baxta. Moo tax aljanna am na buntu bu fa nekk boo xam ne Rayyaan la tudd. Bu yamal xiyaamee dañ koy tëj, teg fa ay ponkal ci waxin. Ku ñëw bëgg fa dugg, ndax na muy mel ak la ko wër na mel, su bëggee dugg mu ne ko: "Ndax daa nga woor?" Mu ne waaw. Baat ak tontu la. Loolu mooy password bi. Password ku ne xam na ko ci ñi jëfandikoo internet, mooy mot de passe. Daa nga woor? Waaw rek, bunt bi ne kàccit, mu dugg ci biir te dootu génnaat. Ku dog ci bëccëgu weeru koor ci dul ngànt, toog ba mu neex ko rek mu ne tàng na wala lii kata laa, su wooroon li des ci àdduna sépp, li des ci àdduna lépp it du tax mu fay bis boobee. Ndax mag ñi daan jàngale fiq bu njëkk daan nañu wax ne leb ci bëccëgu weeru koor bis, noo ko mën a fayee? Mi ngi mel ne ñu lebal la wurus nga fas yéenee faye ab cox. Bis ko bis bi ci weeru koor gi moom jàll na te du ñëwaat moom. Ku dog ci weeru koor te amul ngànt, ngànt loo xam ne sharia la ñuy laaj luy ngànt luy tax a dog ci weeru koor, mu leeral ko. Nee na su ko bëggoon a fay, woor bis yi des ci àdduna yët du tax mu mën koo fay. Waaye ku dog ci weeru koor ci lu dul ruxsa, ruxsa mooy loo xam ne Yàllaa ko maye, ngànt mooy.